Et puis ci biir instruction bi, vous allez voir que même au courant de l'instruction, am na yu bëri yoo xamante ne dina feeñi ci mbiri Aziz Dabala bi. Donc c'est pourquoi je dis souvent ñi nañ ci tey. Sénégal bëri nañu ay Derrick, bëri nañ ay Navarro ak ay enquêteurs, mais nanu tey ci mbir mi ni mel, parce que procédure judiciaire la boo xam ne jeexagul. Comme jeexagul nag, lu bëri mënatoo cee sori dans le fond du dossier, parce que dossier bu nekkee ci loxoy enquêteur, da nga koy bàyyi ñi nga xam ne loolu mooy seenub liggéey. Souvent sax yenn information yi daf leen di dériver un peu ci si li nga xam ne moom mooy gëstu bi nu war a def. Mais xam nañ ne police bi, police bu xarañ la ñu am. Bu dee ay enquêteur, enquêteurs yu xarañ la ñu am. Ce Fallou là, papam moo ko remettre entre les mains de la police. Donc aujourd'hui ñu nañ suivre mbiri Aziz Dabala, mais au-delà de Aziz Dabala, il faut nu gëstuwaat ci sécurité réew mi. Il faut que justice bi ñu corser peine yi ak sanctions yi. Il faut qu'à la limite même les criminels ñu utal leen prison spéciale. Man loolu laa gëm. Yoo xamante ne Non, mais mënuñu jël Abdou Khadre benn kaso boo xamante ne ñëpp nga fay dugalandoo.
Prison pour ñi nga xam dañuy rey.
Ki sàcc ginaar, ki tux yamba, ki agressé, ki nga xam ne vente de drogue lay def. Ah, nga boole ko ak ay criminels. Criminels yi dañoo war a am seen kaso bopp. Ñoo xamante ne perpète wala peine de mort à la hauteur de ñoom rey bi nu rey. Ñu juger leen ci diisaayu loxoy justice boobee. Dina tax ñenn ñi dinañu ragal a def yenn yi. Ndax xam nga yow koo xamante ne yow jëndal nga ko paak, kooku amoon nga intention def ko lu bon. Te léegi nag yow, qui est en sécurité dans ce pays?
Personne.
Personne. Yow, Yàlla moo ñuy sàmm rek. Mais te léegi nag degré de violence bi nga xamante ne mu ngi tàmbali ci violence verbale. Maanaam yow da ngay xool nit neexu la rek, mën nga koo daggal saa yu la neexee. Mën nga ko jéggi. Mën nga ko ñàkk teggin ci kaddu. Ndax soit bokkul ci lu bari. Ñu gën a góorgóorlu ci yar yi et puis surtout ñu gën a xoolaat suñu toogaay bu baax.
D'accord, ñu gën a xoolaat suñu toogaay. Sànq Mamy Samb wax na ko, tudd na sax xëy na peine de mort wala sax peine capitale. Alors ça, est-ce que d'accord nga ci Sénégalais yi nga xam ne dañuy réclamer à ce que képp koo xam ne rey nga rek ñu teg la li nga xam ni mooy sanction yi nga xam ni moom la ñuy réclamer, mu di peine de mort wala peine capitale?
Non, bien sûr, peine de mort kay, pourquoi pas? Parce que tamit kiy rey, même bu dee droit l'hommiste yi, droit de l'hommiste yi loo wax ñu jóg wax. Mais ana droit yi ki ñu faat? Ana droit yi njabootam moom mi ñu faat? Mu xool ba mu neex ko nit ki mu faat ko. Mais bu ñuy wax peine de mort, waxuñu ki nga xam ne tey daf doon xeex ak nit. Xeex ngeen ne xeex yéen ñaar, ngeen jékki-jékki nga rey ko. Waxuñ loolu nga xam ne carrément buñ ko enquêté xeex la ba mu mujj yegg ci dóor nga ko mu faatu. Wala nangam ak, mais dem wuti paaka ñëw jam nit ki, kooku am na loo nar. Booy xeex ak nit ki dem wuti paaka wala nga jël ngànnaay, mais rey ko nga nar. Xeet yu demee noonu. Mais waxuñu par exemple ki nga xam ne tey jàppante mu faatu, loolu dañ koy génne. Bokkut ak li nga xam ne tey moom la ñuy wax nga boom nit ki. Loolu noonu Yàlla moo ñu gën a xam suñ bopp. Yenn xeetu faat yooyu la ñuy wax. Nga xam ne nit ki dem toog këram, waajee sa kër ba mu jekk. Wala ngeen doon mbooloo comme li mbir mi di xeeñ nii. Bëgguma ci avancer. Mu doon yëfi mbooloo, ngeen waaj tëru ba muy jekk, ngeen def li ngeen di def. Mais loolu bu fekkee ne dañ ciy woote peine de mort, bu fekkee dafa am tax ñuy taxaw chaque jour di ñu fat, dañuy xam ne maanaam dëkk bu nekk ak say réalité. Lii ñun xamuñu ko, jékki-jékki boom bu mel nii xamuñu ko. Loolu moo tax sax sénégalais yi, beneen bi mooy parfois même gars yi wax nii di génn même ci TikTok bi di wax wala di indexé wala di ci wax ay dossiers comme si que ñoo xam. Am na beneen jàngat bu ñu ko war a jàngatit, mooy Sénégal, sénégalais dañoo dem a dem ba yoon nekk suñu problème. Yoon nekk fi problème. Ñi waroon a jël seen responsabilité di traité cas yi bu njëkk. Ñoom nga doon gis ñuy def ay ñu nga xam ne journalistes yi ci spécialisé wu wala nangam. Benn instant ñu toog, gars yi ne nërëm, waxatuñu, éclairé tuñu. Am na émission gars yi nekkaat ci li ñu war a nekk le temps que askan wi ku nekk am li nga gën a jàpp, am occupation ci yu demee noonu, mu demaat ñëwaat à la normale. Mais pour l'instant moom li gars yi doon wax, parce que campagne football la. Tout le monde est entraîneur. Léegi football safatul gars yi, politique bi wala li nga xam ne mooy doxinu réew mi moo dem ba saf nit ñi. Te loolu am na lu ciy ñuul lu bari nag loo xam ne li lu ñu war a dindi la. Mais nag boo jàngatee société bi, bu dee li ñuy wax mamboolaay sociologue, soo ko doon jàngat da nga lijjanti société Sénégal lan moo leen indi ci étape bi. Du ñu ciy wax ñëpp ci ñàkk xam, am na ci ñu ciy wax ñoo xam ne nga nangu ko nga ak nga bañ ko. Mais journaliste d'investigation ñun dañuy dem ba Ngoone Saliou ngay am. Benn Ngoone Saliou laa fi gis mu taxawee taxawaay boobu. Ah, wax dëgg Yàlla am li ma gis. Xam naa ne daal moom ngay gis tey ci ku ci wàll wi, muy ci wàllu fait divers. Comme journaliste yi nga daan gis. Ñu jël tribunal nga xam ne dañ fay fare. Am na ñeneen nag.
Bu ñu siiwee nañ feeñu.
Ah, y a le journal Libération aussi qui
Voilà, même waaw, journal en tant que journal Libération moom da koy topp ba mu jeex.
Ah, si.
Mais am na ay temps boo daan topp comme Aziz yi bu muy nekk cour d'assises wala dara, am na ay journalistes yoo xam ne.
Ay chroniqueurs judiciaires la ñu war a.
Chroniqueur judiciaire dañ cee xarañoon. Bañ taxaw, mais chroniqueur boobu moo ñëw taxaw ne la changé naa samay missile. Ah mais ku amul yaay nàmp maam.
Koy waxal Pam Ndiaye.
Ah bien sûr, non bien, xam nga man wax dëgg Yàlla moom laay waxal carrément, ku mel ni Pam Ndiaye nga xam ne émission ñun ñi man mi sax Bokkoon naa ci koo xam ne dem ba bokk ci groupe WhatsApp am di ko dooleel, parce que dama doon xool liggéey bu am solo bi mu doon def.
Balance.
Mais buñ xëyee nit kooku mooy taxaw ne la changé naa sama missile. Mais askan wi tamit ay askan rek lañ, ñun ñii réew mu yàqu képp moo ñu boole ci di taxaw, donte ne ay saa wolof lañ. Ginnaaw bi nga gis saa wolof yi di commencé di jàngale, même di jàngale ak caabal. Am na ci fii ñoo xam ne ñi ngi ci plateforme yi. Am na ci ñoo xam ne fi ñu toll dañuy bind journal boo xam ne ci wolof lañ koy bind ba mu jeex. Parce que askan wi ñoo toll foofu, faaw ñu jéem a xam bu fekkee ne gars yi dañoo jëlatuñ seen responsabilité. Liñ doon def nga fare bu loo ci dégg dara ñoo ko ci ñoom taxaw. Même kii yi nga daan gis, daan nga gis lu mel ni comme ay genre nit comme Fall Trump, Fall Ndiaga moom bàyyeegut ba léegi, maa ngi koy jaajëfal. Ku mel ni Ndoye Bane, ay Pape Joxaane, ay genre yooyu. Sénégal mosul ñàkk yu mel noonu am. Ay nit yu daan jël yooyu, mais dañu dem ba benn instant benn régime ñëw, mais ku ci farewut ak régime bee sax di tirer ci kaw gaay, yaa ngi ne pat. Silence boobu léegi lu ko waral? Mais askan wi day jeexal boppam. Xam nga bu laa ñi daaru toogee fii naan la si professeur de droit agrégé grâce à Cuune da Ndafa. Mais benn Ismaïla Madior Fall jàngal gaa yi ñim jàngal, rus ti ñoo wax ne moo leen, rus nañoo waxati moo leen jàngal.
Jàngal ñu force reste à la loi.
Waaw, benn nit day taxaw ne pétrole ñi ko xam duñ ci wax, ñi ci xamut ñoo ciy wax. Mais réew moom yaa problème, ñi ci xam duñ ci wax. Parce que boo ci waxee ngu rëq sa ndigg, nga ragal rëq sa ndigg boobu, te yow yaa jàngoon, yaa xam. Jëloo sa responsabilité nga ne ndugum ci pétrole beeg suñu ay ressources. Léegi benn saa wolof dem tëju ji topp dossier bi, mu mën koo taxaw tey mën laa wax ci suñu ressource naturelle lu mel ni xar-xaru doj. Léegi bu toogee sa xol bon nga ne non. Ñii duñ wax ak ñoom. Biñ jëlee démocratie bi, plateau téléphone yi ko télévision yi commencé di wax wolof, waxatuñ tubaab, ci la niveau bi baax. Te alors que yow lii même yow ci fii ñu ko yow dafa mel yow xam-xam bi nga yoroon ci làkk la yow. Maanaam yow da nga ñu daan napp daal, mais yoroo xam-xam, maanaam di rouler say r yooyu nga am. Maanaam problème bi mooy damay xaar léegi ku mën a dindi li Cheikh Bara Ndiaye di wax toog fii. Wala ku mën a dindi li Cheikh Ousmane Touré di wax, wala ku mën a dindi li Mami Samb di wax. Mami Samb moom du moromu gaay, waaye faaw ñu wut jigéen ndaw soo xam ne soxo soxo mu taxaw fii dafi cappam di moom talut yooyu di ci bopp bi lay génne. Maanaam xam nga dama bëgg ñu ànd jàngatandoo société bi. Feebar bi ñu feebar, ñu xam ne mbir mi est-ce que xam-xam la ñuy laaj mu taxaw, wala gën a jekk, wala gën a nekk ci kaw, wala toog ne yànji mën a taxaw sarme sa directeur. Moo taxit yi am di am nga jékki-jékki sa directeur télévision ne la fin.
Koo duggati na de. Ceet.
Parfois sax mu jël yeggali ngénte wala mu jël ñaareel wala ñetteel.
Yaay tooñ de.
Ah déet, non, damay jàngat société bi. Non, du kenn nit rek. Xoolal xam nga nag boo ma waxee day mel ni damay frais. Waaw, baax na, joxal, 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 joxal.
Alors mami.
Joxal Adja, ma wax waru Assane, joxal Adja.
Alors mami, xam naa yow fi ñuy tëjee.
Ah, comme gën a mool la ñuy ji gengente ci plateau yi kay.
Mais dëgg la de.
Waa ji xëy na la feeb rek.
Dëgg la de, c'est pas faux, wax dëgg Yàlla.
Alors li ñu fi ñuy jëm mooy xarañteef gi nga xam ni police nationale ak way takk der yi ñi nga xam ñoo sax enquête bi am nañ ko ci, ndax meurtre daf daan am ñu toog ay weer, ay at, du ñu xam kan, lu ñu am sax piste bu leer. Alors fii tey jii nii, fi jamono ji toll, à moins d'une semaine gars yi établir nañ des suspects ba yóbbu leen ci kanam yoon.
Oui, mais on a une police extraordinaire, hein. On